Président Macky Sall laay lancé appel direct. Président Macky Sall, sa njaboot réer nañ, sa njaboot jaxasoo na, sa njaboot jooy nañ, sa njaboot jaaxle nañ. Président Macky Sall, man Gaynde Macky maa ne sa njaboot jaxasoo nañ, réer nañ, wéet nañ. Président Macky Sall, bu ñu demee ba Fouta Tampi di la langa Californie, yow yaa tax. Président Macky Sall, vocal ñu, maa nga ñëw wax ak ñun. Sa parti bi yëngatu na, bu ñu gestoo duñu gis kenn, dégguñu kenn. Bah Diakhaté nekk prison 4 jours, ñu koy va et vient, te mu yor ay preuve am, mu leer Sénégalais yëpp, ñu koy va et vient. Man nag nee naa leen xeexuma, xuloowuma, taaluma, yàquma, attaqué wuma waa Pastef, sama yoon ci ñoom. Man parti bi laay attaqué, wax ak président Macky Sall direct. Président, coono yu métti nga ñu bàyyee. Président, sonn nañ. Président, jaaxle nañ. Président, dimbali leen Bah Diakhaté mu wuy ji ay njabootam. Dañu jàppale Bah Diakhaté mu dem wuy ji ay njabootam. Sonn na, am na loo xam ne mënuñu koo wax, mais nañ ko jàppale. Baye day dëgër rek, da di góor rek.
Ci ban état nga ko gisee wala boobaag léegi?
Day firi, gis naa ko, mais day firi, day wan ne dara, mais góor la. Président Macky Sall, bàyyi leen xel njaboot gi. Ñun ñu amul dara ci parti bi ñoo gën a sonn ci parti bi. Tey Bah Diakhaté nekk 4 jours, man durant 4 jours gisaguma nit. Kilifa gi mel naa ki taxaw rek ne kilifa la, problème la. Nañu jàppale Bah Diakhaté, nañu dooleel Bah Diakhaté.
Est-ce que jàpp nga ne moom kàddu yi muy yëkkati, est-ce que yooyu yoon la pour muy yëkkati?
Yëkkatiwul kaddu gu bees. Bah Diakhaté lépp lu mu wax da ko fee fekk. Bah Diakhaté sosul, da leen tegal vérité ci table ji. Nañu bàyyi doomu jàmbur mu ñibbi, dafa jot. 4 fan mu nekk prison di bàyyi bien. Nañ ko libéré, nañ ko may jàmm. Président Macky Sall, waxal ak sa njaboot. Waa APR dañoo seetaan. Man Gaynde Macky maa ko wax, waa Benno dañoo seetaan. Nañu jàppale, nañu jàppale. Non, dafa métti. 4 jours, 4 jours Baye mënul gis njabootam. Baye dafa wéet. Président Macky Sall, sa njaboot sonn nañ, sonn nañ, jaaxle nañ.
Influenceur dañ nañ lu ne boobu.
Nañu jàppale Bah Diakhaté mu génn fi mu nekk.
Wax woo leen influenceurs yi parce que du lay ragal.
Ñu jël.
Waaw, yàgg na, il faut mu yàgg quoi, dama.
Da nga ko doon seet.
Il faut mu yàgg quoi, dama jóg say tolof tolof bégaay di bëri di daanu dégg lu ne. Bilaay wala nga du mbër du dara.
Mais Yàlla ñëw na tey.
Bilaay wala.
Non, bul jooy, mais tey Yàlla ñëw na, Yàlla ñëw na. Jël yi nga daan daanu moo la naqari.
Loolu sax bon garaaw quoi, kuy bëre mooy daan, mais waxu nit ñi waxkat yi.
Yàgg na.
Président, président, vocal ñu. Président, vocalal sa njaboot gi, sonn nañ. Président, vocal ñu. Président Bah Diakhaté. Président, vocalal njaboot gi. Macky, Macky, xoolal sa ginnaaw. Macky, xoolal li nga. Barke Rasulullah, fan yi sama xol bi nuy frigo man nag Yàlla képp ko xam. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di siyaare. Tey du ma nuyoo quoi, di leen wax ne maa ngi ànd sëñ Sidi Moxtaar Mbacke, di sëtu Sëriñ Baara Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Moom sëñ Sidi yor na fas goo xam ne loolu képp yor na fas goo xam ne loolu képp ko tax a jóg. Ku ci am jafe-jafe rek, jokkoo la sëñ Sidi Moxtaar ci numéro téléphone bu baax bi, mu ngi noonu. Mais day ñaan tamit, day si xaar gars yi, dëkk bi neex na fan yi. Waa affaire ndeysaan dañoo tàmm nguur. Gis nga ñii fi mu toll nii, yéen 2 mois, 2 mois matagu leen ko ci opposition bi, ngeen di wër di jooy. Ah, man de wax dëgg Yàlla, man yéen gore woo leen. Yéen 12 ans ngeen ngóoroo, 2 mois ngeen di jooy. Mais lan la? Mais yéen ñun xanaa yéen boo leen xoolee si ñun sax, ndeysaan, seen yaram war a daw. Yéen lu nekk daj ngeen, daj nañ ko fii ci dëkk bi, ñun ak yéen.
Façon métit bu nekk teg ngeen ñu ko ci dëkk bi, ñuy muñ, di maintien, di focus ba egsi fi. Yéen 2 mois ngeen wër di jooy seen waa jooju ngeen wax nag talu leen parce que ay waay, gis ngeen Macky talu leen de, parce que loo leen dugg tey moom moo leen ci dugal. Daal di leen di jël rek baxañ leen, dugal leen ci benn roq, jël concom bi teg ne leen wax leen lu leen neex, ngeen wër di ratatati, di saaga nit ñi, di yàq deru nit ñi. Léegi nag Macky lijjanti na boppam ba daw génn réew mi, bàyyi leen fi nag ngeen toog di jooy. Waaw, mu ngi noonu. Pourtant waxoon nañ leen ko de, nee woon nañ leen ñun ak yéen ñoo fi des, yàgg yàgg ñoo ak yéen ñoo fi des, mais jàppoon ngeen ne li ngeen nekk du jeex, day jeex. Moo tax na rafet rek. Waaw, nguur day jeex de, Yàlla kese la nguuram dul jeex. Tey nag mu ngi nii seen wa Macky mu ngeen ci yaakaar, Macky mënu ci dara de. Macky bu ñëwoon ci réew mi sax yaakaar naa ne gaw ma mu gaaw fee génnaat de. Xaw ma nag yan pexe la lal ba jot fee génn ci réew mi moom ba dem lijjanti ci boppam, mais bis bu fi dugg si waatee, ah, mën naa mu génnaat de, parce que gars yi moom dañoo baax. Mais man moom buñ ma déggalee bu fi duggee du fi gaaw a génnaat. Waaw, am na fan yi ku jóge aéroport ñëw moom tamit nee na yee yaay dafa dajale benn association, benn quelque mbooloo ñu ñëw di ko teeru naan mbii doo namm nañ la. Xam nga loolu dafa am ku ko moom, mais ñoom fi mu toll nii façon ñoo opposé wu ci façon boo xam ne seen yëfi bopp la ñuy indi. Gis naa leen ji ngeen fi benn cagnotte, nee ngeen dañuy cagnotal bàcc. Non, waa affaire nag Yàlla na ngeen gudd fan quoi. C'est tët tët tët, tijji ngeen cagnotte, nee ngeen yéen a ngi cagnotal Bah Diakhaté, te yéen tëjoo ngeen fi Kopar Express xaw ma, ndaxte nee ngeen woon dafay jël, dafa dajale ay financement yoo xam ne yuy jëm ci wàllu bon la. Gis naa benn audio, benn waay bu bokk si yéen nee na ñun patriote dinañ ko jàngal ni ñuy defaree cocktail molotov. Eh gars yi, déglu leen audio bi ma ñëwaat.
Frère, naka mu yow daal leen koy faj, nee naa leen suba ñun bu ñu amee exemple benn 20 personnes rek wala 30 personnes rek, nañ dem place de l'Obélisque. Buñ demee, buñ mënul am cocktail sax, nañ gis benn patriote ñu jëm koo neexal. Buñ ko fayee loolu, gis naa ko wax sànq, buñ ko neexalee fay ko benn quinze bu ñu teg suñ biir ñun groupe bi nii, ku nekk envoyé benn 10 000 wala 5000, ñu fay benn patriote ñu neexal ko. Am patriote yoo xam ne gëmuñ dara, boo leen joxee benn 10 000, ñu dajale benn 100 000 wala 100 000 francs, dinañu jëndal defal ñu ay cocktail. Buñ nee taxaw place de l'Obélisque, xam nga bu ñu sol ay yére olof nag, ñu sol olof nag, bu ñu xam ne kon dañuy marche quoi, loolu moo.
Bu la ma jooloo waay, guys.
God have mercy upon us.
Bu la ma jooloo waay, dama kontaan ci yéen.
No.
Dama kontaan ci yéen quoi, barki Alxuraan. Gars yi def noonu quoi, kontaan naa ci yéen daal, aw ma seen fay. Yàlla na Yàlla fay.
God have mercy upon us.
Yàlla na Yàlla fay sama gars yi, kontaan naa ci yéen. Seen taxawaay ba Yàlla na Yàlla fay, may leen gudd fan ak wér. Ngeen fekk lépp.
No.
Léegi nag ñun keccat leen ñu si ñun suñu yoon nekk si. Boo leen di gatsa gatsa, dem leen gatsa gatsa. Boo leen di defar seen cocktail molotov, dem leen defari ko. Ñun bu leen ñu ci tudd, suñu yoon nekku si. Police a ngi ci mbedd mi, gendarmerie ngi ci mbedd mi, lacrymogène yaa ngi ci mbedd mi, liif yaa ngi fi. Yéen dem leen ngeen lijjanti seen bopp, bu leen ñu ci tudd naan ay da ngay lijjanti benn booy Pastef mu jàngal la nañu ku la wax booy Pastef yi dañoo mën a defar cocktail molotov. Yéen kay lijjanti leen seen bopp rek, yéen kay lijjanti leen seen gatsa gatsa te ngeen ba jooy ak di jéem a copier. Yéen ngi copier Kopar Express yi, yéen a ngi copier suñuy way ay Sonko namm nañ la, ngeen bëgg a jël Sonko namm nañ bi naan ay mbiido namm nañ la. Loolu dafa àndul sax. Maa xam mu toog ci biir oto bi yor benn vidéo waa jooju ndooy nga xam ne bëgguma sax jaar si turam bi waxañ boobu. Ah, yéen opposant yoo xam ne da ngeen copier di xool li nga xam ne ñun moom lañ doon def, ngeen bëgg koo copier, yaakaar nday marché. Loolu c'est fini. Histoire da koy bind benn yoon lay doon, du ñaar. Gis nga dafa am ay moment yoo ay moment historique lay doon, maanaam Gis nga ñun suñu génération bi, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo xeex ak système bi fi nekkoon ba déjjati leen fi, ñun mënu, ñun duñu rendre compte, duñu bàyyi xel ñun lan lañ def. Mais suñuy sët ñun ñooy xam ñun lan lañ def quoi. Mooy génération boo xam ne suñuy maam ñoo ko fi taxawaloon, ay tubaab yi ñu jiitu histoire, ñun moom la ñu bind. Ndamoo wuñ ko nag de, mais dañoo fekk ñoo xam ne 1960 ba léegi ñoo fi nekkoon, ay bojjaaw yu weex tàll ba noppi. Li ci gën a doy waar, bu doon bejjaaw yu ragal Yàlla, mais ay bejjaaw yoo xam ne seen bopp képp a leen ñor ñoo fi nekkoon, di pàccoo di séddoo, di pàccoo di séddoo. Ñun ndaw ñi ñuy xiif ak a mar, di rafle, di jël mbëkk meeg lu nekk ñu dugg ci. Tey ñu jóg ba mu ba yàgg, benn waay bu tudd Ousmane Sonko ñëw taxaw nañu lii dafa war a dakk, ñu ànd ak moom di xeex, ñuy jàpp di tëj, di rey, di def xeetu mettital bu nekk, di traquer nit ñi. Man mii dem naa fi aéroport, bi ma jëlee avion, damay samay mbokk dañoo yaakaaroon dañ maa jàpp, parce que avion boo fi duggee dootu am réseau. Mais ba il faut nga dem ba egg ba woote ñu xam ne yow mi gars yi jàpp ñu la si aéroport bi quoi. Ñu dund fi loolu yëpp, tey Yàlla dimbali ñu tey ba ñu dëjjati loolu nga xam ne guy gu nganda la woon gu ne fi woon dëjj Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky. Tey ñu xeex ba jële fi loolu, ngeen bëgg a ñëw di copier loolu. Instant yi mënootu leen fee xeex lenn ba mu saf, mënootu leen fee wax luñ fi waxul ñun, mënoo leen fee def luñ fi deful. Léegi nag ñun suñu opposé wu ak yéen, dafa mel ni ñun ñooy opposants yi, parce que ñun dañoo yàgg ci opposé wu ba nga xam ne pour ñu jiki-jiki rek jóge si dem ci pouvoir dafa xaw a jafe daal. Man daal gis naa ne ñun esprit opposant bi moo ne ci ñun ba léegi, moo tax nag ñuy defanteeg yéen nii. Te nag duñ leen ba, ndaxte gis ngeen buñ leen bàyyee ngeen ne ci terrain bi di doxal, di ko defee ni ngeen ko bëgg a defee, non après du baax. Gis naa jamono yee bi Bah Diakhaté waxee waxam ju ñaaw jooju, ñu génn dal ci kawam. Man façon bi ma ci waxee, ñu baree bare waxee ko ci façon boobu. Loolu ay façon de communication la, parce que gars yi boo leen bàyyee ñu libre du def lu ñu naan démocratie sa waaye après fa ngay mujjee du neex. Moo tax bàyyi leen ñu ci réseau yi ñuy defanteeg ñoom. Gouvernement bi moom ñu ngi ci seen liggéey, ministre yi ñu ngi liggéey lu doy waar, député yi incha allahu rabi ci kanam tuuti bu ñu téye assemblée bi di ngeen xam ne réew mi dina tegu ci ay loxo yu wóor, te tegu na ci sax nag ba pare. Président ak le premier ministre ñu ngi doxal fi mu toll nii nag. Ñun tamit ñun lii mooy suñu wàllum doxal, accompagner gouvernement bi, réew mi tegu ci ay raay. Bu ko defee ñun ñëpp ñu gis ci suñ bopp. Voilà, lu ñëpp bokk moom ñëpp dañ cee war a bokk jot. Waaye di protéger say intérêt, ñu jële leen fi ngeen di wër di jooy naan président geesul sa njaboot gi. Bah Diakhaté lan la ko Macky mënal fi mu toll nii? Instant yi Bah Diakhaté lu mu doon def di nekk ci seen YouTube am boobu di saaga nit ñi, di sosal nit ñi, di créer ay histoire yu amul, day jeex, c'est fini. Loolu day dakk, te képp ku ko fi defati di nga xam ne réew mi changé na. Wasalaam.
Joxe hélas.
Monsieur le président, damay wax ci olof. Ah président, ah président, ah président, woo ref yaal mbin in. Président, woo ref yaal mbin in. Sa njaboot a ngi nii, yow la ñuy xaar, yow la ñuy déglu. Wasalaam.
Njoko njal, njoko njal yaay Fatou.
Thérèse, waxantuwuma, te su ma la nee waxantuwuma, xam nga ne waxantuwuma. Président, boo ñu bàyyee dem, koo ñu fiy waccal? Omar Youm wax na ko fii ak 2024 lu fi xej. Kër gi yow lañ xam, kër gi yow lañ miin. Boo nee da ngay dem, ñun koo ñuy waccal?
Président, ñii ñooy Sénégal. Ñii ñooy Sénégal, ñii la waa Sénégal àndal, ñii la waa Sénégal xam.
Di tàllal suñu loxo suñu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne ku fi falu rek moo la fal, ku fi falu Yàlla moo la fal. Yàlla la ñuy ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu fal la 2024 incha allahu rabbi ci kàttanam, ndax da nga ñu ko nangul.
Ci biir pàcc famille boobu am na ñi nga xam ni ñoom ñooy nekk ak yow, jàppale la, mu metti, mu tàng, mu sedd, ñoo la jàppale. Est-ce que ñooñu tey, président de la République, ci fi ñu jëm, seen xel mën na dal? Est-ce que ils ont toutes les raisons ñu rassurer wu, seen xel dal, du ñu tiit, du ñu ragal, du ñu dara, ne xam ni président Macky Sall ba ñu amoon démb ak bërki démb mu leen di aar, gunge leen, jàpp leen, président boobu moo fi nekk te amuñu benn raison ñuy tiit?
Président, dañuy ñaawal xanaa.
Président, da ngay ñaawal ñi deele xanaa. Président, xoolal li ngay def. Président, li mënu nekk. Président, du la dal. Président, bu la liggéeyee, ñu den taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey, war ko ni ko lu loxo def, loxo mën na ko dindi. Mais li kenn xamul lan la.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee, takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loo bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora, Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.